Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaatan tuarrifuna biha iyah. Mbokk yi nuy suivre, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla nu Yàlla boole bal ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu fas yéene wax ak yéen nag ci génn góor goo xam ni ay mayam saawaan na baawaan na, waaye ay jikkoom ku ko làmba daj ko, ku ko xool gis ko, waaye xam-xamam kenn du ko nattable. Di góor goo xam ni boroom xam-xam yépp def nañu ay seede ci moom te parparloo taxul. Góor googu mooy kan? Mooy ki jëkk nekk xalifa Seydi Hadji Malick Sy. Góor googu mooy kan? Mooy ki fasante woon yéene, ki fasante woon kóllëre ak bonnet carré. Góor googu mooy kan? Mooy ko juddoo Ndar ci diggante ñaari waajur yu tedd, ba tax mu wax ni: wali anna nii qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andri. Góor googu mooy kan? Mooy suñu maam Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu taala barakatihi. Wax ci moom nag barkeelu la, ndax moos xam na ni géej la, te géej loo xuus xuus la sa kanam moo gën a bari fuuf. Man naa wax ni sax ay géeji géej la, ndax tey bu ñu waxoon dañuy wax ci xam-xamam kese, géej la. Bu doon dañuy wax ci juddoom kese, géej la. Bu ñu waxoon dañuy wax ci ay jikkoom kese, géej la. Bu ñu waxoon dañuy wax ci engagement politique am, géej la. Bu ñu waxoon li mu def ci wàllu social, géej la. Kon góor googu lañu fas yéene waxtaane tey jii ngir barkeelu ci le 25 mars, muy bis boo xam ni bis bu marqué Sénégal la woon. Waaye nit booy waxtaan ci moom, il faut nga xam fan la jógee, ndax Qaadi Ma Jaxate Kala bi muy tagg Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñetti noblesse la ko taggee, mooy asharaf ab diini, mooy asharaf al ilmi ak asharaf ab tiini. Bu dee sharaf diini, buñ ko natt sëñ Babacar Sy, ku ormaaloon digganteem ak boromam la woon. Bu dee ci wàllu xam-xam, bi Qaadi Ma Jaxate Kala taggee Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, sëñ Babacar ko amul àlluwa dana si ñëw. Bu dee ci wàllu juddu itam, ñi ko meññ, kenn ki mooy Seydi Hadji Malick, moom kot mu doon université Seydi Hadji Malick kese. Keneen ki nga xam ne mooy waajurum jigéen mooy Maam Roqee Njaay, moom mi nga xam ne moo jaay juddoom, jaay dayoom, jëndee ko barke. Kooku mooy Maam Roqee Njaay ci gàttal, comme que taxuñoo jóg. Alquran dafa nag: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi. Nee na tool bu baax génnee gàncax gu baax. Si diggante ñaar ñooñu la suñu maam Babacar Sy gane àdduna. Sëñ Babacar Sy kon gane na àdduna ci façon bu yéeme, ci.
Ci façon bi yéeme, nekkoon lu mag ñi doon xaar, mu ñëw gane àdduna. Waaye mu gane àdduna rek, Yàlla yar ko ci njàmbure, rekle ay kàddoom, rekle ay jéegoom, rekle ay waxinam, lépp correct. Moom daal tout court wax ne góor gu yiw la woon rek. Mu jógee fa itam dem jàngi. Ki ñu wax Xaaji Malick Sarr jàngal na ko. Xaaji Malick Sarr doon kenn si ñi nga xam ne ñoo doon tarbiya Seydi Xaaji Malick. Ndax bi Seydi Xaaji Malick waree jël soxna muy Maam Roqee Njaay, moom la def loolu listixaara ba gis ni baax na, mu jël ko comme soxna. Muy tarbiyee Maodo ba mu taawlu, muy tarbiyee Maodo ba doom jooju màgg, muy maam Fat Si Buudi mi yaay si Muniru Sarr, ma may ko ko, jàngal na ko, doon góor gu ragal Yàlla. Ndax wax nañ ni benn bis moom maam Malick Sarr amoon na benn yoon bu mu doon jaar mu xaw xat, seenas ndaw di ñëw, maanaam benn soxna di ñëw, mu wóor que ni diggante bi xat na xat boo xam ni bu rombanteeg ndaw si yaramam dana laal yaram ndaw si te fasu ko yéene. Côté bii ñàkk la taxas la, côté bii ñàkk la taxas la, ay dëkk ñoo ci nekk. Mu ne lii taxas yi metti metti metti, lii dëkk yi metti metti metti, moo ma gënal sama yaram jonjoo ak yaramu ndaw si. Mu bàyyi ko noonu rek tëdd si ñag bi noonu, ndaw si romb ko. Kon mag ñi danañu la jàngal xam-xam, jàngal la jikko. Kenn ki ci topp mooy góor gi Mor Xujja Si, di doomu bàyyi Seydi Hadj Malick Si, jàngal na Sëñ Babacar Si, ci moom la mokkale alquran, mu indi ko ci Maodo. Leneen lépp nag Seydi Hadj Malick moo ko jàngal Sëñ Babacar directement, keneen jàngalu ko. Waaye nag muy mbir mu doy waar, ndax Sëñ Babacar ñi ko doon jàngal daan nañu yéemu lool ci intelligence am, presque du woon fàtte, loo ko jàngal xam na ko. Dafay mel ne rek loo rëdd ci xeer mu woowee noonu. Kon njàng mi yéeme woon na lool. Mu ñëw ci Maodo, Maodo wax ne que ñaari kuy duñu bokk mbalk. Mu ne ko ah, kon ma dem Louga. Mu ne ko Louga maga nga fa, muy maam Malick Sall. Mu ne ko kon ma dem Ndar. Mu ne ko Ndar sore na ba ëpp. Mu ne kon ma dem Tëngéej. Mu ne ko waaw, Tëngéej fa la sëñ Babacar Sy gisee ak Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ci la amee fatx, fa la defee talaat lana shamsul huda kushifa duja liman iqtada. Dugg dafa xalwa diir bu yàgg, waaye ñarambal jàll, kooku ñëwaguñ ci. Sëñ Babacar doon na Seydi Hadj Malick ci wàllu xam-xam ak wàllu wilaaya 7 ans avant muy génn àdduna. Waaye mag ñi nga xam ni ñoom la Maodo yoroon, kenn ku nekk jàpp nga ni bu fi Maodo jógee yaa war toog place am, ndax tariixa bi noonu daan demee. Ndax Cheikh El Hadj Omar bi mu fi jógee ay doom doon nañu ko, Cheikh bi mu fi jógee ay doom doon nañu ko. Ñu ne kon nag Maodo mënul def lu paase loolu, kon nañu xool ñi gën a xam ñi toog place am, te beneen mooy gone nga. Ah, sëñ Babacar ne baax na, nañu dem. Dawoon nañ ko jam ci ay masala, ndax xam na wala xamul, di ko piégé. Génn góor laaj ne ko ci xam-xamam rek laay ñëw nii, ni ko dama amoon benn gétt, gétt gi amoon na ay xar, gétt gi bàyyi woon naa si benn xaj, Yàlla dogal na ma tukki, xar mi am doom, doom jooju lim nuru man xaw ma ko, xaw ma ndax xar la, xaw ma ndax xaj la, ma doon laaj ndax daga naa lekk wala daga doon lekk. Mi ngi ko posé question devant tout le monde. Sëñ Babacar ne tekk ba yàgg, Mu ni ko danga koy jox ngooñ. Boo ko joxee ngooñ bu lekk nga xam ne kon xar la, ndax xaj baaxuwul lekk ngooñ. Boo fa jógee itam nga jox ko yàpp, bu lekk nga xam ne xaj la, ndax xar baaxuwul lekk yàpp. Boo fa jógee nga bette nga dóor ko, bu nee xaw nga xam ne xaj la, ndax xar du jooy jooyu xaj. Bu nee mbee nga xam ko xar la, kon daga naa lekk. Loolu piège la woon bu mag a mag a mag. Geneen góor ñëw ni ko Babacar Sy, mu ne ko labbayk. Mu ne ko dama doon laaj aras ak kursi ban moo ëpp. Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ko sénégalais nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Ndar ak Kawlax ban moo ci ëpp? Mu ne ko xaw ma ko. Mu ne ko ba bàyyil ba xam diggante Ndar ak Kawlax ban moo ci ëpp, loolu moo ci priorité. Waaye question du woon jeex mukk. Ba bi waa Dakar tabaxee juma ni sëñ Babacar Sy kaay jiite ko, mag ngi ne ko yow amoo droit jiite juma gi nekk Dakar, ndax boo fay dem musaafir ngay doon. Sëñ Babacar ne tekk bu yàgg, mu leen da ngeen déggul seen masala. Mu leen man Tëngéej am naa fa soxna, te diggante Tëngéej ak fa jumaa gi nekk matul distance bi tax ñuy wax nit ki dafay wàññi julli, kon mën naa nekk seen imam. Yooyu du jeex ci wax nag doon na Maodo yombul woon noonu. Loolu moo tax mu feeñ ci mbindam lu bare. Sëñ Babacar firi waxu Seydi Hadj Malick moo gën a yomb wax ay firam, moo gën a yomb firi ay waxam, ndax Maodo da ko sol ba pare nekk bul wax, léegi boppam la mën a wax la muy bind rek. Moo tax ay xasida dafay metti, dafay dëgër. Moo tax sëriñ Aliou Guèye radiyallahu taala anhu xarit la woon ci góor gi Mor Saasum Jaxate. Mor Saasum mooy doomu Xaadima Jaxate Kala. Mor Saasum ku bari woon xam-xam la. Mor Saasum suñu maam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na wax arab moo gënoon yomb wax wolof. Mor Saasum maam Cheikh nee na daraan tari maqaamatu xarir yi comme Fatiha. Kooku xam du n'importe qui. Xarit la woon sëñ Aliou Guèye nag. Bu ñu masaan toog xam-xam la ñuy wax. Sëriñ Aliou Guèye ne ko man daal bu ma sañoon nga gisee ak sëñ Babacar Sy. Mu ne ko jaru ko, ndax doomu sëriñ si souvent jàllaabe la ñuy doon ak fauteuil yi, mais duñu xam dara ndax barke. Mu koy man mane di ko man mane di ko man mane ba mu gisee ak sëñ Babacar Sy. Ñu dugg ci téere yi, ñi dem ci dem ci dem ci dem ci dem ci ba mu wóor ko ni góor gi ngand la. Mu def nag benn xasida ci moom ni ko laka yaa aba bakrin fadailu yaqsu an wasfiha zihnu alladi yatafakkaru. Ni dëgg-dëgg inna alxilaafata baada mawti abika qad nuqilat ilayka li xikmatihi ashharu. Waaw, ni ko dëgg-dëgg ndekk yow li nga denc ci wàllu ngëneel xel muy xalaat mënu koo xel yi. Ndekete yoo xilaaf ak Maodo gi, ndeke Maodo dafay jóge rek ñi toxal ko jox la ko. Li tax mu am nag yàlla nag moom moo xam. Daane dëgg-dëgg li ma jaaxal daal ndeke bu ñuy jooy Imam Malik ndeke ñàkk gis Seydi Hadj Malick moo tax. Waaye ñi leen jooy taxawaayu Seydina Abubakar keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, ndekete gisuñu sa taxawaay gannaaw bi Maodo faatoo. Ni samiyaani kullun minhuma kaana mushbihan musammaahu fi almin waaw wa diinin tasaddara kama anna hadha naiba al yawma najluhu ka thani rasulillahi fi lgaari wal qura. Waaw, daal di koy woy woy wu am solo. Kooku mooy moo saxum jaxate. Kon ponkal moo mën a seede ponkal. Bu nee nit am na xam-xam, kon dañuy wax ndax borom xam-xam ñoo ko wax. Bi ci topp muy suñu maam Moussa Ka, doon taalib bu jegewoon loolu maam borom Touba. Sëñ Moussa Ka, maam Cheikh Anta Mbacke daf ne ko waaye mi sëñ Babacar Sy. Waaw, mu ni sëñ Babacar daal boo bëggee xam ni mu mel, nee na seetlul jikko yu sell yi woon ca Seydina Aboubacar. Ñoom nekk benn lañ ni yoxaaki Ababakarin xalifata Ahmadin bi ilmin, xam-xam ba dugg, wa xelmin ak xel ma. Waaw, laa ilal kufri yahrubu. Nee na yu jaddidu Diinallaahi baada xaraabihi la dal garb wa lawlaahu lmasaajidu taxrubu. Nee na kooku mooy Sëñ Babacar Sy. Nee na jëmm nga ni joo xam ni lu la réer si Abu Bakar mu njëkk ma rek laaj ko Sëñ Babacar Sy mii. Nee na mooy jëmm ji nga xam ne mën naa waat ni burul woon ak moom jàkk yépp tëj. Kon borom fulla la woon. Kon ay borom xam-xam ñooy seede xam-xamu Sëñ Babacar Sy. Ñi ni ak kan du ay doomi boppam door a ñëw nag. Waaw. Kon xam-xam bi loolu lañ ciy waxandi. Waaye itam doomu soxna kenn ku nekk xam na ni buñ koy natt ci xam-xam dañ koy nas la mu bind. Ndax Seydi Hadj Malick am na bés mu àbb téere arud seen benn doyen bu ñuy wax Xaadima Jaxate Kala. Mu ne ko doomu soxna du àbb téere, dafay taalif téere. Ca guddi ga la Maodo def téere arud bi mu doon àbb. Waaye sëñ Babacar it bu ñu duggee ci biir mbindam danañu gis ni góor gi lépp luy xeetu xam-xam góor gi jàng na ko, te lépp Maodo ko jàngal de. Jàng na fiq, jàng na tawxiid, jàng na usul, waaye jàng na luga arabiya, jàng na balaaxa, jàng na naxwu, jàng na sarf, jàng na mantiq, jàng na arud, jàng na lu ne. Moo tax sëñ Babacar woykat la woon boo xam ni du ku tiim wayam firiku, ndax maam Cheikh nee na way boo ko tiimee firiku rek nen du ay way kebatu la. Way na lu bare, kenn ku nekk xam nga ni sëñ Babacar dafa séddoo Cheikh, waaye nag way na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bare. Loolu ñu bare xamuñu ko. Ay xasaayid yu bare la def ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye def na ay xasaayid yu bare ci Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaye def na ay xasaayid yu bare ci El Hadj Omar Tall, waaye def na ay xasaayid yu bare ci Seydi Hadj Malick. Booy ci nag orientation yi. Kon bind na, waaye itam du bind kese kese, mais profondeur bind bi danañ si ñëw incha allah. Kon xam-xamu sëñ Babacar a ngoog ci li nga xam ni
Roy moo mata am, mata am, way leen te bàkk ko Mbay Si day jariñ te du loore Seydi Baba.